Ku internet BP Actu, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar, tey nekk jeudi 9 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar naa la Boucar Ndour, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalaatal leen jàmm ci xibaar yi.
Dañ koy njëkkee rek ak li nga xamante ak journal L'Observateur bi ñëwaat rek si enquête bi nga xamante ni rek mooy maanaam si mafia bi nga xamante ni dafa jóg rek si maanaam titre de voyage yi. Mu mel ni nag am na député yoo xamante ni dañ leen cité si affaire trafic de passeport yi.
Comme ni nga ko waxee rek, jamono ji nag wàllum trafic de passeport diplomatique ak visa moom moo daal di tas ci réew mi. Ba tax na am na benn étranger boo xamante ni nag daal di nay accablé ñaari député yu bokk ci assemblée bi ba pare nekk ci parti bu Benno. Démb nag daal dinañ leen di entendre, kenn ci ñoom di woyatu turu Mamadou Sall. Kàddu yi mu yëkkati mooy xam nañu bu baax a baax a baax kii nii di Condé, mooy ki nga xamante ni moom moo leen dénoncé. Nee nañu sax des fois dañ ko daan àll seen ay clé chambre ngir que muy dem di noppalu foofu wala yeneen ak yeneen yu ni mel. Waaye nag ba tey admettre guñu que ni dañoo bokk ci trafic bi am déet.
Am déet, moo tax journal bi ñëwaat na ci ba si kilifa bi nga xamante ni sax dañ ko jàpp. Journal bi ñëwaat na si ki nga xamante ni rek moo di Thierno Amadou Diallo bi ko filmé woon.
Thierno Amadou Diallo nekk ami d'enfance, comme ni ko kilifa waxee woon ca vidéo bi mu publié woon nag. Ginnaaw wañ ko tegee loxo àllarba ba tey jii nii, lii nii di garde à vue am daal dinay jeex. Jamono ji nag moom kilifa daal dinañ koy entendre une seconde fois, génn na daal di janoo ak xaritam boobee, ku ci nekk daal di joxe say version. Buñ demee ci beneen journal dinañ ci yaatal.
Dinañ ci yaatal. Moo tax journal bi ñëwaat na si élection locale yi. Mu mel ni nag tey coalition Yewwi Askan Wi, journal bi nee na maanaam Khalifa ak Sonko couple la boo xamante ne maanaam couple politique la rek.
Couple politique la, ndax gis nañu ñoom ñaar déggoon nañu ci seen ay action, ku ci nekk d'accord nga ak li sa morom teg comme plan d'action ngir mën a attaquer seen ennemi di pouvoir bi. Khalifa ak Sonko nag jamono ji nii taxaw nañu téeme ngir sukkali coalition Yewwi Askan bi, donte sax am na kenn ku bokkoon ci ñoom koo xamante ni génn na ci loxo, muy Bougane.
Koo xamante ne génn na ci loxo muy Bougane. Moo tax journal bi ñëw na ci li nga xamante rek mooy maanaam tey njaayum yére bi nga xamante ne Auchan da koy def. Mu mel ne nag tey journal bi ñëwaat na ci.
Vente de vêtements, Auchan tàmbale naa dugal loxoom ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni bokkul ci alimentation yi mu daan jaay. Jamono ji nag moom ñenn ci commerçant yi ñoo ngi dut baaraamu tuuma, ku ci mel ni Meissa Babou nekk économiste, nee na c'est comme si l'État dafa joxoon feu vert Auchan pour mu am liberté totale ci réew mi bu duggee ci njaayum yére. Kon xamatuñu nag commerçant yi ci réew mi lan la ñuy jaay ba am ci seen nuñ koy waxee baadulaay seen poste bu diis.
Seen poste bu diis. Moo tax nag ki nga xamante ne moo di Aliou Cissé moom, journal bi ñëwaat na ci moom ci maanaam mbiru football, maanaam te moom mooy coach Lions yi. Journal bi ñëw na ci moom, mu ne Aliou Cissé, un coach sans identité.
Un coach sans identité, nekk koo xamante ni nag moom mën nañu journal bee ko tiitare loolu, mais ku xam Aliou Cissé démb, xam li mu liggéey ci équipe nationale, xam ne identité am yaatu na, te li ñu war a mën a wax ci Aliou Cissé yaatu na. Aliou Cissé jaar na ci équipe nationale, def na fi ak ay exploit yu bari. Xëyul xëy rek ñu daan ko am téyel équipe nationale bi. Ba mu ko téyee tamit am na lu mu fi def, ndax yàggu dara ba ñu jógee Coupe d'Afrique dem nañu ba final, loo xamante ni gëjoon nañ koo dund depuis atum 2022. Donc Aliou Cissé am na bel et bien identité bu ñu ko mën a décrire.
Identité bu ñu ko mën a décrire. Kii moom kenn xamul identité am, ki nga xamante ni moo di Macky Sall, parce que dafa bañoon a soutenir kii nga xamante ni rek moo di Alpha Condé. Waaye fi mu toll nii nag ñëw na di ñaawlu jëf yi nga xamante ni xew na fële ca Guinée. Moo tax nag moom Macky Sall daal mun condamné li nga xamante ni rek mooy maanaam la CEDEAO pour ñu rek ñu suspendre Guinée ci CEDEAO bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi doon xaar réaction wu président africain yëpp ci li nga xamante ni moom moo xaw ca Conakry, ndax nag ñoom président yi seen réaction dafay nekk loo xamante ni dafay compter. Ginnaaw ba waa CEDEAO condamné lii colonel Doumbouya def, daal di restituer président bi ci yenn anam yoo xamante ni rafetlu wuñ ko benn yoon. Suñu njiitum réew, président de la République nag, daal di nay condamné fermement waa CEDEAO, daal di suspendre waa Guinée. Jàpp na ni tamit nag lépp lu ñu mën a def rek ngir ko jàmm dellu siwaat ci Guinée, loolu mooy stabilité Guinée, waaye tamit mooy stabilité yeneen réew yi nga xamante ni dañuy liggéey ak ñoom économiquement.
Dañuy liggéey ak ñoom économiquement. Moo tax nee nañ ne quand la barbe de ton ami prend feu, mouille la tienne, ni ko dicton bi di waxee rek. Waaye ba tey rek fële nga xamante ne moo di sa Touba, xalif général bi dafa mel ni daal woote na daal pour ñi ñëw màggal si.
Xalif général des Mourides daal dinay woote ñëpp ngir ñu ñëw màggal si li nga xamante ni nag mooy 18 safar gi, comme ni ko murid yëpp di waajee, tijaane di ko waajee, ak lu jullit ak chrétien yëpp di ko waajee, ndax gis nañu màggal ga moom chrétien yi sax dañuy daal di dem. Mu nekk loo xamante ni nag maam borom Touba moom moo ko fi sanc, waaye dem na ba ku ci nekk daal di cay dugal loxoom. Jamono ji xalif bi nee na ñu ñëw màggal ko ci anam yu sell yi ñu ko daan defaree chaque année. Donc takku jóg.
Donc takku jóg. Moo tax rek dañuy jóge foofu rek jàll si journal Libération bi nga xamante ni rek wax na ci li nga xamante ni rek mooy maanaam aveu yi El Hadji Diadji Condé wax si maanaam tey Mbirum business bi nga xamante ne dafa am rek ci faux visa yi ak passeport diplomatique yi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, El Hadji Dadji Condé. Dadji Condé mooy ki nga xamante ni moom moo daal di balancé ñeneen ñi, moo balancé waale député yi nekk ci assemblée bi. Nee na nag ñoom ñëpp dañ daan toog saa su nekk di teg seen ay deal, bu benn somme génnee, ku ci nekk nga am li nga xamante ni moom moo di sa quota. Parfois sax da nee na da daan dem ba ci seen ay bureau ci assemblée ba, miin nañ ko lool te am nañu fa bari ñoo xamante ni ràññee nañ fa kanamam. Dañ daan liggéey lu bari ba ci biir assemblée dañ fa daan toog di waxtaanee seen ay business. El Hadji Dadji Condé nag nee nañu nekkoon na déjà sur ordre d'incarcération, donc dafa mel ni benn tànkam mi ngi woon kaso, beneen tànkam moo nekkoon ci biti. Réseau bi nga xamante ni nag moom lañ doon gérer seen affaire visa, dañ ko spécialisé woon uniquement ca France, Italie ak Allemagne. Lu ëpp ci visa yi ñu daan defar daal ngir jëmale ko ci bërëb yooyu la woon. Fekkoon nañ ci moom tamit ay certificat de mariage yoo xamante ni nekkul woon dëgg, mais dañ ko doon def rek ngir masquer ko wa war a waaye mën a gën a yombal li nga xamante ni moom moo di visa yi. Mafia bi nag moom jamono jii nii nee nañu activé woon nañ ko depuis 12e législature bi.
Depuis 12e législature bi moo tax foofu la ñuy yemaat desaat rek ci journal Libération, muy ñëwaat ci li ki nga xamante ne moo di Kabirou Mbodj. Mu mel nag moom jamono ji dañ ko tëj 6 mois de prison ferme pour abus de confiance ak amende boo xamante ni dafa tolloog ci 2 milliards.
Coowal Kabirou Mbodj mi ngi doon bëgg a yàgg boobaak léegi nag tribunal bi moo ngi ca woon. Li nga xamante ni moom lañ koy tuumaal daal dinañ koy mujjee dëggal, daal di koy déclarer coupable, tëj ko 6 mois de prison ferme ak amende bu toll ci 2 milliards de francs CFA.
2 milliards de francs CFA. Noonu la ñuy def rek ba desandiwaat ci li nga xamante ni rek mooy maanaam mbirum coowal visa yi ak passeport diplomatique yi. Mu mel ne nag journal bi nee na les minutes de la confrontation explosive entre Kilifeu et Thierno Amadou Diallo.
Kilifa ak xaritam bi di Thierno Amadou Diallo daal dinañu confronté wu démb. Janoo nañu nag, kii di wax, kii di teggi, kii di lem, kii di teggi. Kilifa la mu waxoon lépp, Thierno Amadou daal dina koy teggi ba mu set wecc. D'ailleurs sax nee na képp kuy trafiqué visa fii nii ci réew mi, jàppal ni Kilifa moom mooy sa chef. Ñëpp mën nañ ko ci liggéey boobee, ñëpp xam nañ ni Kilifa loolu lay liggéey depuis longtemps. 2 millions yooyu nag daal dinañ ci cité waat beneen somme bu toll ci 4,5 millions de francs CFA. Te Thierno Amadou weddi na ba mu set que ni loolu mbirum oto la, weddi na ba mu set tamit que ni li nga xamante ni moom la Kilifa waxoon ci vidéo yi dëgg la. Li wétte wóor daal nañ jàpp ni gën na koo suuxal ba mu suux moom Kilifa.
Gën na koo suuxal ba mu suux. Moo tax noonu la ñuy def rek jaarandi si journal bi nga xamante ni moo di sunu làmb rek. Mu mel ni nag tey dafa andi Ama Baldé ak Boy Niang. Mu mel ni daal Pikine dina yëngu, noonu la def diggante le 19 ak le 25 décembre.
Diggante le 19 ak le 25 décembre incha allah, ñaari combat yi nga xamante ni doomu Pikine ñoom ñoo ko war a bëre, muy Boy Niang ak kii ni di Ama Baldé. Ñaari combat yoo xamante ni dafa nar a neex nag. Dafa mel ni nag Pikine ku ne xam na ne bu ñu amee benn combat sax dañuy yëngal, rawatina ñuy préparer ñaari combat ci benn weer. Comme gëm nañ ni daal jamono joojee mbir mi Pikine la.
Jamono joojee mbir mi Pikine la. Moo tax nag fi mu toll nii kii moom jamono ji mbir mi moom la, muy Lac 2 bi nga xamante ni rek tey espoir yëpp tey moom lañ bëgg a bëreel. Ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux, Gris 2 ak Franc yëpp moom lañ bëgg a laaleel.
En tout cas espoir yëpp jóg nañu taxaw tembe, nee nañu Lac de Guiers 2 lañ soxla. Koo wax mu daan Lac de Guiers 2 laa soxla, duma ko daan ko, comme ni ñuy faral di ko waxee rek. Ku ci mel ni Gris 2 ak Franc nag moom la ñu ciblé jamono ji. Jeune espoir yëpp ñoo ngi ci ginnaaw Lac de Guiers 2, waaye nag jot ko moom moo yombul.
Jot ko moom moo yombul. Kii nag fi mu toll nii am na ko mu jot, Garga 2 la jot moom Mama Lamine. Moo tax journal bi di laajte ba xam ndax dina am sixième victoire d'affilée.
Ba xam dina am sixième victoire d'affilée am déet. En tout cas moom ak Garga Mbossé da Garga 2 seen combat du yomb. Duñ ni Garga 2 rek koy yombal ba mu ñëwaat amaat beneen sixième victoire d'affilée. Duñ ni tamit nag moom dina ko yombal Garga 2 ba daa di ñàkk frein bi nga xamante ne ci la taxee woon. En tout cas lu wér de wóor mooy le 11 décembre incha allah la lépp di leer.
La lépp di leer. Waaye bu ñu jógee foofu rek dañuy jàll si journal Les Arènes, mu ñëw nag ci li nga xamante ni rek mooy Bombardier mi demoon kër Balla Gaye yóbbul ko njaalam, dem bokk ak moom naqar bi. Journal bi di si samp laaj ba xam ndax dem gi Bombardier dem kër Balla Gaye ndax mën am na explication mystiquement.
Am na explication mystique am déet? Loolu nag mën nañu question boobu yomb naa tontu, ndax Bombardier ku gis ni mu jógee rek xam ni xolu naqar ak tiis moom moo ko jógal, ndax waajuram moom moo génn àdduna comme ni mu ko waxee. Waajuru Balla Gaye la, waaye waajuru la ci moom tamit, ndax jàpp na ne liggéey na ci làmb loo xamante ni tey jii Double Less bu génnee àdduna ñëpp war a jóg. Am na ci ñenn ñoo xamante ni nag rafetlu nañu Bombardier li mu def, ñenn ñi félicité nañ ko, ku ci mel ni Franc Boy Kayre, Balla Diouf, waaye ku ci mel ni Diagne Dong moom dafa jàpp ni Bombardier laata muy jóg waroon naa consulter waa staffam.
Nee nañ wutee gis-gis moo waral marchandise di tar. Moo tax moom Diagne Dong daal mu wuteek ñi nga xamante ni moo di Franc, Boy Kayre ak Balla Diouf mi nga xamante ni daal jàpp nañ ne Li Bombardier def moom lu jaadu la, mbiru sport la, waaye tamit mbiru maanaam jullite la rek. Waaye foofu la ñuy desandiwaat si ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux, Tapha Tine ak Lac de. Journal bi jàpp na ne mooy VIP yi nga xamante ni ba tey maanaam jotuñu si titre roi des arènes bi.
Ba tey jotuñu ci titre roi des arènes bi, waaye ñoo ngi doxantoo seen titre VIP. Ñoom ñett nag gis nañu ñoo ngi continuer di prouver ci làmb, waaye lenn rek moom moo tere ñu dëggal leen dëggantaan ci VIP yi, mooy li nii di couronne royale bi. Te bu yor jeexul waaxusul ji jeex, bu dul tey mën na doon suba, incha Allah.
Dafa mel ni leeral yi loolu la woon tey, Amina.
Waaw, li Boucar leen indiloon, jaajëfal leen ñëpp, jaajëfal la yu ma ci àndaloon, jox leen dig daje bu suba jàmm, incha Allah.